Da ngay soutenir Diomaye di attaquer Ousmane Sonko, loolu neexul Diomaye. Neexul Diomaye.
Donc su ma la déggee, ni bëgg a nekk.
Te ku ko def ku nekk Dañuy bëgg a buruxlu nekk ni Diomaye laa nekkal.
Bëgg a écarter
Bëgg a écarter Ousmane Sonko. Loolu complot bu yàgg la. Premier ministre ak may dégg, yónnee woon naa ko ci ay preuve ca avant législative yi. Maa la wax loolu.
Loolu yëpp xew na fi.
Mu ngi may dégg, ma ni ko ñii lii la ñu bëgg, mooy complot bi ci Diomaye président la ñuy commencé, dañ koy xaaj pour jël genn wàllu Diomaye président, am ñu leen booleel, mun maa mën ko jéem laa écarter. Mu ne ma noppalul te ñu jublu ci suñu préparation campagne, loolu mënul am.
Loolu boobu demagoo leen campagne.
Demaguñu campagne législative. Mu ne ma noppalul, loolu mënul am, te mënul am, dëgg la. Booba man maa jaaxle, am ay preuve yu leer nañ, ay capture d'écran, ay échange, ñu yónnee ma ko, ma yónnee ko le premier ministre.
Te ñooñu nii ñu ngi ci coalition ba tey.
Ñu ngi ci coalition bi ak yore seeni poste. Maa la wax loolu.
Poste fan nii ci
Ci Sénégal.
Ah,
Ci Sénégal li ñu xam moo bëri ci réew mi lañ dëkk. Kon nag nañu noppalu, parce que xam nga nit ki la xamul moo la mën a bett, mais ki nga xam nga gis ko muy ñëw mënu laa bett. Du ñu xaaj Diomaye président parce que ñu am fulaa fa nekk. Du ñu tàqale Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, parce que ñooñu ëpp nañu seen ànd, ëpp na li ñuy def. Seen ànd moo leen gënal politique, seen ànd moo leen gënal ñuy ruube, seen ànd moo leen gënal borom ambition yuy wër di kayang kayangi te xamuñu fu ñuy teg seen tànk.
Mais ñi wax Ñi wax naan Diomaye président peut-être dictature moo fa am moo tax ñu génn.
Nañu réglé. Ku moytuwul de, ku moytuwul fii may waxee ak yow ci sa antenne bii, bis booba ko lu ko naqari dama lay song ba pare door a sànni sa micro. Boo waxee Diomaye lu ko naqari dama lay song.
Non, loolu du ci am.
Te bàyyeegu ma kenn yàlla nag. Ci loolu laa nekk ci biir Diomaye président.
Loolu moom na sa xel daal.
Yow Imagineel nga ne Doxul ci loolu, merci.
Sénégal set doxul ci loolu.
Mais imagineel nga ne da ngay soutenir Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekk ci Diomaye président. Mën na neex président ci boo dee am nga xel rek. Non, non, man président moo ma jox président su coalition, mais xam naa ne neexu ko parce que président du doxee noonu. Ñaareel ba, président mën na ne bàyyi na politique, waaye ñàkkul ko lëre bay fàtte ses compagnons de Pastef, surtout Ousmane Sonko. Moom nee na def na 10 at pour far Ousmane Sonko. Ñu ni ko day lor ñi sa fauteuil, mu ne na ko xool ak ñaari bët ndax yéene naa ko ko. Waaw, magum jëmmum ak ku xam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku xam fullaam, xam dëggoom, mu wax loolu, ñun lool loo leneen.
D'accord na. Alors maman, dafa am lu ñu gis fan yi muy plan.
Du ñu jàkkaarloog ñun.
Ndax lan?
Ñun ba ñu jàkkaarloog ñoom de façon frontale, dañ leen wan ne leen ñu ngi jàkkaarloo. Léeg-léeg ñu xaar leen place de l'Obélisque, ñuy rab-rabi. Bu ñu dem ba président bi ci boppam, jabaram di ko yedd naan ko nañ gëm yàlla, nguur yàlla moo koy joxe. Ñoom du ñu def loolu mukk ci àddina. Ci presse bi rek, seen micro yii, bis bu waddee dootuñu am existence. Bu seen micro yii bu ngeen leen ko tàllalatul, man la dootul am existence. Li ma digal Pape Matar barki démb dinaa la ko digal. Yéen am leen fulla, seen syndicat yi, jeune reporter yi, ñëpp nañu dajaloo di laaj ay redevance, parce que gis nga ñoom bu ñu waxul ci seen micro yii, foofu la jàkkaarloo bi yem. Duñ joxe argument, duñ joxe contre argument, amuñu contre pouvoir, amuñu leneen, amuñu mbooloo mu leen ci jàppale. Te nag peuple bi moo am dëggam, te peuple bi dëgg googu peuple bi di def, ñun ci la ñu ànd. Ñoom leen di dimbale, xam nañ kiy récupérer seen alal.
Seen coalition bu solide bi nga gis ñu indi.
Fan la solide?
Ah, ñaata nit ñoo nekk ci coalition
Micro buñ dul damm mooy tax mu solide wala micro we?
Tey ku mel ni ci Coalition boo xam ne yow Barth mi ngi ci, Pape Malick Ndour mi ngi ci, Thierno Bocoum mi ngi ci, Thierno Alassane Sall mi ngi ci.
Ci micro rek la yem. Man la coalition Man xaw ma ban visage la am. Visage bi ma am daal mooy visage micro. Coalition bi dana yomba damm, te jàpp naa ni sama sët bee sax mën naa damm coalition micro.
Sama sët.
Waaw, bee mën naa damm coalition micro.
Maman, yow dafa mel ni da nga nekk di mel ni daal opposition amu fi, alors que ñoom nee nañ opposition am na.
Bu dee Opposition presse bu ci bu, c'est-à-dire que presse bi dañ daan wax naan dañu nekk à équidistance, ñu ni presse bi na wax ak kii, wax ak kii. Xam nga Mame Cheikh Ibra Fall ci màggal gi la bokk. Daf ni maa ngi nekk ba yàlla fay wax bàyyi jëf. Léegi nga wax camion yi ñu daan ñu ngi maslawu population yi ci mbënd mi. Waaye ñaata moto pompe la ñu indaale Touba?
Opposition, bala ngay mën a nekk opposition, da ngay jege population yi. Ak ndax ñeme ngaa dem ci population yi? Ndax fii mu nekk ñoom bu ñu naan zëmm ci population yi rek, population yi gàddu yat. Ndax léegi la ñu feeñal ne lekk nañ seen xaalis. Bu boobaa nag yow ñeme woo dem ci population yi, ñeme woo wax ak population yi. Yow daal benn lal rasul la yore micro am, tàllal la ko nga yekk nit ñi. Or nit ñi carapace lañ am. Seen liggéey bi la ñu jël defar ko ba mu baax, yéene ko population yi, def ko carapace. Wax mënul ci dara, xàjjale mënu ci dara, ruube mënu ci dara. Di liggéey di jox waa Sénégal, yéene ko waa Sénégal, te Yàlla day fay yéene. Foofu la Diomaye nekk, foofu la Sonko nekk. Leneen kenn mënu ci dara lu dul suñu borom. Lu dul Yàlla suñu borom, ndax gëm nañ Yàlla. Kilifa it nangul leen ko. Li Cheikh Mountakha wax barki, Mountakha wax barki démb, dégg ngeen ko. Wax ko ci Diomaye, wax ko ci Sonko d'abord le samedi, ensuite ñëw ci Diomaye, ñu ànd mu wax ko ci Diomaye. Kon loolu su fekkee ni Yàlla dogal na ko ci ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, Yàlla kon keneen ku ñëw bàkku rek nga mën. Tey jóge ca làmb jey bàkku moo gën dem ca làmb ja te xam ne yow waxtu woo demee ca làmb waxtu wooy dem ca làmb ja di bàkku ñu yenu la ba sa biir bi weex.
En tout cas maman, ñoom nee nañ Ñoom pare nañ de.
Ah, bu ñu paree ay ca na génn leen ci rek yéen. Yéen daal combat bi génn leen ci. Gis nga yéen nekk leen arbitre rek. Bu ngeen duggul ci combat bi lu dul bàyyi face à face.
D'accord, ñun dañuy équidistant, incha Allah.
Waa làmb ji tudde loolu.
Alors
duñ leen jàll, duñ leen daan jëlu jox ay duñ leen kii, ndax ñun def nañ li ñuy yow ñu daan la daanati la te foo toll naan bu ma la fi fekkee waaw. War ba gàng.
Alors maman, comme ni ma ko waxee, mënuñu bañ a wax ci voyage bi nga xamante ne premier ministre defoon na ko.
Waaw, déjà ma wax tuuti ci plan de redressement bi, yaa ngi ma ko doon laaj. Plan de redressement bi, man bu doon sama sago, ñoom ak Sénégal yëpp, kenn ku nekk déglu bu baax premier ministre. Premier ministre, plan de redressement bi lépp rek lenn rek lañ ko résumé, mooy ku nekk na jàpp ni Sénégal moo soxla boppam, ku nekk ni jàpp ni Sénégal dafa war a moom boppam. Fi mu nekk deuxième indépendance la ñuy vivre, boo xam ne dañoo war a moom suñu bopp, compter ci suñu am-am, gëm suñu am-am, gëm ni mën nañu lii, nañ ko gëm d'abord. Boo nekkee Sénégal set nga gëm ko, daal dee ni man fii Sénégal set war naa mën a autofinancer sama bopp ba li ñu bëgg yëpp ñu am ko. En quoi faisant? Nañu wut ay initiative yoo xam ne niche yi nga xam ne am nañ ko mën ko exploiter, nañ ci xalaat. Sama benn sët day def comment tu as appris ça? Mu ni j'ai réfléchi. Il faut apprendre à réfléchir. Boo réfléchir, boo mënut a réfléchir, lu dul micro yi rek ngay jël di wax nit ñi lu bon, di saaga nit ñi, nga déglu kiy réfléchir ba pare jox la nga ne est-ce que man cadre bi bu ma placé mën naa ci intégré. Man de ba ma dégloo plan de redressement ba pare dama dem DER daal ni man de lii premier ministre wax gis naa ci sama bopp. Ni ma ci gis sama bopp mooy newoon naa DER bu recouvrer, DER bu multiplier ay initiative am, DER bu soutenir les initiatives entrepreneuriales, bu yàggee DER dina mënal boppam. Te soxla xaalisu état dootuñu soxla xaalisu bailleur. Loolu la premier ministre njëkk a bëgg ñu def ko ci bopp yi. Sénégal am na ay ressources, Sénégal gëm nañu suñu bopp, waaye muñal ñu ñu testé suñu bopp ba seet ndax mën nañoo yor suñu bopp sans yow. Ñu testé ko, xëy na résultat yi probant na. Suñ ko gisaatee, ah, xëy na dinañu respecté ñu nit ñu respecté ko. Foofu la ñu toll. Bu boobaa nag ñun ñu seet ci biir Sénégal fan lañ fa mën a amee loo xam ne ko wala li président wax ni bu ñuy wutati xaalis tam mu nekk bor, day nekk bor bu ñuy investir pour la souveraineté alimentaire, parce que souveraineté alimentaire boobu moo ñuy dugal moo
Sénégal ak FMI ak Banque mondiale aussi war nañ mën a la continuer lëkkaloo.
C'est des relations traditionnelles yoo xam ne doxaluñu suñu intérêt, waaye ci biir dox seeni intérêt boobu su ci suñu intérêt nekkee itam, wala ñoom ñu dem ba respecté ñu ci xam ni ñii kat sans man mën nañoo dox, dañ ñuy gën a respecté rek. Dañ ñuy gën a respecté parce que laal la su fekkee ni bu tous les jours nga ñëw ni ma mère damay añ, man la ay ca. Nga ñëw ni ma mère damay reer, man la ay ca. Buñ ko defee un mois nga daal di toog ba mu yàgg ni ma mère dama bëgg nag toggal sama bopp.
Mais dama lay respecté laal la. Añ dina añ, su ma ko wóolu añ dina añ. Dama lay respecté, mais su ma leeree ni yow mii ci man dong nga mën a dépendre, bu matee un mois rek léeg-léeg ma toll laal la jëloo place bu bëri wala laal la tey te dafay forger le respect. Te nit fu mu toll dafa war a respecté boppam, surtout nag bu dee da ngay def du souverainisme.
En tout cas loolu leer na maman. Donc fi ñuy jeexalee rek ci deuxième partie bi.
Ba sac la de.
Donc di xaar aussi liñ fa waxtaane, parce que am na ay protocole d'accord yu ñu fa signé. Et puis demoon na fi Chine aussi.
Sac la de.
Yooyu yëpp sénégalais aussi ñu ngi xaar impact bi, parce que nag quoi qu'on puisse dire aussi, dëkk bi dund bi xaw na métti. Baral jéego yi bu baax a baax ba sénégalais yi mën ci gën a gis seen bopp.
Gis nga lal, Yàlla moo bari sutura. Gis nga tous ces pays là xam nañ li xew Sénégal, parce que nga xam ne moo xew ci réew mi ak mondialisation bi dafa tax ba benn dëkk nekkatul un îlot boo xam ne da nga fay nekk di def lu la neex. Ñoom ni ñu fekkee réew mi, nit ñi xam nañ ko. Ni ñu fekkee réew mi, nit ñi xam nañ ko. Saluer la stature d'un homme, dañ doon saluer le combat de deux hommes, dañ doon saluer la démocratie sénégalaise. Ñu naan un petit pays à grande démocratie, te ku xam nekk xam na ni américains yi ay démocrate lañ. Kon ku leen gën di démocrate, dañ lay respecté, jox la ñaari loxo. Man président américain fan la toll? Le président américain jox la loxo rek, xam naa fan la toll. Mësoon naa occupé bureau Unis, parce que bi nga xamee ne UNICEF war na am PCA, Afrique ko moome, ma nekk ministre de développement social, Sénégal a occupé PCA boobu, te boobu man maay ministre de développement social. Donc amoon naa fa bureau, nekkoon naa, coordonné woon naa la conférence des ministres en charge de la femme et du genre des 53 pays africains. Kon amoon naa place ca Nations Unies. Donc loolu su fekkee ni dem nga xam nan la ñuy nan la président yi di percevoir le président américain. Tey le président Bassirou Diomaye, président américain bi ci boppam wool ko boppam, loolu succès diplomatique la. Ma di ci ndokkeel sama sœur Yacine Fall. Buñ ci jógee ko, le premier ministre dem Chine, mu nekk ay résultats boo résultats yoo xam ne des résultats probants yoo xam ne bi ñu ñëwee wax nañ ñu li mu demee. Tey bi mu demee Turquie, au-delà des résultats économiques, au-delà des dividendes économiques bi nga xam ne ñoom Mabouba ñu ci nekk, ku ci nekk yaa ngi posté ci sa ay résultats ak sa vis-à-vis la nga waxanteeg moom ak nan la mën a dugg ci Sénégal. Mais au-delà de tout ça, ñun ay jullit lañu. Xaw ma kan de, mais man dama sopp Erdogan. Man dama jàpp ne tey Erdogan mooy le soldat de l'islam, ndax waxtu wi l'islam sëngamee, moom moo koy faral ranxooñam, te am na moyens yi, te dina génn ay moyens pour défendre islam. Kooku du n'importe quel président, surtout gan gu jógee ci un pays à 95% musulman, mu teeru ko ak tous les honneurs, teral ko, taxawu ko, reconnaître son parcours, reconnaître son combat, won ko ni ko révolutionnaire nga, révolutionnaire la, dig ko itam nag. Dig ko ne ko Fekk ngeen seen réew nag ñu gas, ñu torpiller ko, fekk ngeen seen réew ñu jël la fa nekkoon randal ko, fekk ngeen seen réew ñu yàq ko, waaye dinaa leen jàppale ngeen defaraat.
di xaalis bi bëri na de.
Kooku xam na li xew Sénégal.
D'accord, loolu leer na. Alors maman, mënuñu bañ a nag wax ci màggal gi.
Moom la moo tax sama nangul la ko.
Benn question rek. Parce que ci période tabaski bi, DER dafa am ñu mu financé woon. Muy affaire xar yeeg yooyu.
Waaw.
Est-ce que gars yi actuellement ñu ngi versé xaalis wala ñu ngi remboursé?
Ñooñu DER financé wu leen.
Mooy ci période tabaski bi.
Tabaski gi DER financé wul, joxewul xar, financé wul pour xar. DER xam nga kan la financé? Benn entrepreneur. Le ministre Mabouba Diagne. Mooy yebal madame Diouf bi nekk Fonstab. Ñoom boo xasee ba xam ne koor jori na, balaa korité ba tabaski di bëgg a ñëw, état boo gis mu ngi xalaat tabaski gi, yal na ñëpp am xar. Loolu nag bu dee yow da nga bokk ci réew mi, sa xel day xalaat ni Yàlla bu tabaski gi passé ñu naan sama doom ji dimbalewul nit ñi.